Football la. Mu nekk koo xam ne président bi da ciy invité ñëpp ñu ñëw. Ku jegi mu bañ a am xàjj ak seen. Mais si politique bu weesoo si football bi. Hier aussi am na occasion boo xam ne présenté woon na par rapport ak ci Bassirou, mu gën a dëggal doole li nga xam ne moom la doon wax.
Waaw, par rapport présence ku jegi.
Au delà si présence ku jegi, parce que Diomaye dafa am ay argument. Xam nga Diomaye nag bi muy ñëw daa am lu mu waxoon. Ne la bu ñëwee ñi sàcc alalu réew mi dañu koy génne. Mu ne la bu ñëwee ñu dóor ñi rey dañu koy génne. Ba mu demee dialogue génn, lu mu la wax moo di dañ ñëwoon sax bu ma ñëwee nitu ay lay doon. Waaye réew mi dañoo war a mën a ànd. Gars yi ne ko waaw, ànd ak xaritoo yëpp c'est bien, waaye que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam par rapport ak ñi sàcc alalu réew mi, que justice def liggéeyam ci ñi nga xam ne ñoo rey li nga xam ne moo di doomu réew mi. Loolu tax na divergence am ci diggante Bassirou ak Sonko, surtout ak les patriotes wala majorité les Sénégalais. Nga gis ne Diomaye moo ngi teg li nga xam ne moo di coalition, waaye aussi di jéem a rassembler. Dernier discours Bassirou, lan nga ci dégg mu wax? Mooy stabilité ak jàmm. Mu ne réew mi amul lenn loo xam ne mooy tegu ci kawam lu weesu mooy ñun ñëpp ñu bokk ndey bokk benn baay. Oui, par rapport ak ci Kalidou discours am, Diomaye mën na ci am sens ànd ak Ousmane ñu liggéey réew mi. Waaye par rapport ak ci Coupe d'Afrique bi, Diomaye am na sens occasion.
Occasion quoi.
Pour mu politique.
Pour buruxal.
Pour mu politique. Parce que lu muy woote rassembler, lu muy woote Sénégalais yëpp ànd. Boo xoolee coupe bi boobu ak tey, temps yi Diomaye am na jàmm par rapport ak ci politique. Bu feeroon face ak Pastef da doon compliqué. Moo ngi dund moment yi déggoo kenn di dal ci kawam. Léegi bu nekkee ne coupe dafay ñëw ci jamono gii, sens la boo xam ne doomi réew mi yëpp dañuy dem fa nga xam ne mooy ca palais ba, ànd ak moom parce que il est le président de la République du Sénégal.
D'accord.
Moment boobu aussi bu nekkee ne da cee woo kujje gi dans les normes, kujje bi ñëpp ñëw ñu ànd. Sens la boo xam ne ëllëg dafay am les arguments. Yan argument la am? Mooy Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mooy moo réconcilier bi nga xam ne moom la doon wax. Démb à travers coupe bi am na ci sens boo xam ne ci politique bu bëggee gëmloo les Sénégalais ne dañoo war a nekk benn, mais benn, c'est-à-dire coalition am. Li Diomaye di prôné, coupe bi yombal na ko pour moom, pour mu am des arguments. Mooy woo ñëpp, moo tax nga gis kujje bi ñëpp ñëw. Léegi bu ñu ñëwee ñëpp ànd feet, oui, parce que nag drapeau Sénégal bee ñu boole. Léegi à travers si drapeau Sénégal bi ñu boole ak coupe bi, tey Diomaye am na si sens boo xam ne danaan drapeau Sénégal bii ñu booloo. Kon ña dóor, ña rey, ña sàcc alalu réew ma, nañ ko fàtte, ànd dem.
Loolu de loolu de duñ ko dégg moom.
Léegi Non, oui, moo tax ma ne la moment la boo xam ne si politique, à travers côté coalition kuy woote réconcilier, kuy ànd dañu nekk benn say. Hier am na occasion bu mu dérouler li nga xam ne moo di mission.
D'accord.
Léegi nag aussi dama ko cay bañ a wax leen. Dama koy bañ mu fàtte ko. Mooy na bañ a fàtte ne lu coupe bi neex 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 neex, lu ñëpp ànd ba nekk benn say, lu ñëpp xam ne trophée bi ñoo bokk, na xam ne loolee yëpp am na solo. Waaye bu ñu demee semaine ak semaine bii di ñëw, coupe bi dañ koy jël dugal ko fee ci vitrine yi, ne acca ñu delluwaat ci li nga xam ne mooy ci réew mi. Moo tax ma naan ko déglu am na sens ci coupe bi. Coupe bi ñëw da ci am ñaari sens. Benn mooy réconcilier ak li nga xam ne moo di frère am, ànd defar réew mi. Beneen bi mooy am na ci benn sens pour opposition bi nga xam ne ñëwagul. Moment la woon boo xam ne aussi mu xëcc leen ne leen kaay leen ñu ànd liggéey. Léegi nag entre ñaar yooyu moom mooy choisir. Na ci xam ne benn bi mooy ñaari étoiles yi ñu koy wax.
Mën na nekk ëllëg continuité si mu am histoire bu neex. Waaye ñii aussi bu weesoo si coupe bi, Diomaye bu coupe bi neex neex neex, bu réconcilier am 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 ba nga fàtte ne
D'accord.
det kese moo ngi fi, ba nga fàtte ne ñi sàcc alalu réew mi ñoo ngi fi, da nga fa bul fàtte ne oui, ñëpp ñu fi invité ñu toog ca palais ba, qu'importe coupe bee ñu boole Sénégal la, kenn ëppalewu leen ci coupe bi. Mais bu loolu yëpp weesoo, bul fàtte la nga diggee woon ak les Sénégalais. Léegi nag le politicien wala ñi nga xam ne ñoo fare coalition Diomaye jamono jii, suba ginnaaw suba am nañ élément de langage. Coupe bi la fekk ñu invité ñëpp, ñëpp di jugandoo, di yëkkateendoo, di dóorandoo, jàppal ne loolu mooy nekk li nga xam ne mooy élément de langage bi. Ne wii gis nga lii la ñu bëgg, Sénégal bu ànd, Sénégal bu yëkkateendoo, Sénégal buy dóorandoo, tout ça Diomaye c'est bien. Mais nag Sénégal boobu coupe bi ñu boole, bul fàtte ne ay fédération jaaroon na fi, ay ministère jaaroon nañ fi.
Oui.
Bu ñu leen bàyyi woon rek ñu lekk alalu réew mi, ñooñu foog ñu xam la fa xew. Moo tax am na ñaari sens: sensu étoile yi ànd ak frère am, am na si sensu ëllëg pour am ay argument. Sénégal bi benn bopp la, benn say la, ñoo war a ànd. Mais bu mu fàtte nag aussi leen mooy doomi réew mi ñëw yëpp jubilé, bu weesoo coupe bi ba ñu tëdd nelaw ko yeewoo, dañ naa la jowaay Na woon fa woon ca réew ma.
Dañuy delluwaat ci réew.
Te nag trophée gi fulla ak fayda ak jom la ak bañ injustice. Te ñi nekkoon ci réew mi injustice la ñuy bañ. Mënoo dama koy bañ ëllëg suba mu jël trophée bi def ko comme argument ànd benn say pour defar réew mi. Bañ injustice moo tax coupe bi ñëw. Yow fi nga toog, bañ injustice moo tax nga ñëw fa. Pour rek ëllëg nga bañ a fàtte ni coupe kese la woon, ngir ngeen bañ a ut ay argument wala ay élément de langage. Sénégal bii la ñu soxla. Léegi nag am nañ moyen bi, léegi maa ngi taaxir di xool. En tout cas am na sens nekk frère am, en tout cas amaat na beneen sens pour wéyal nekk ci coalition am, parce que démb moment la boo xam ne invité na ñëpp, ñëpp ñëw nañ, ñu yëkkateendoo di dóorandoo. Léegi nag dina ne ça fait l'occasion, xaaral ma exploité ko, wax ne Sénégal bii laa bëggoon.
D'accord daal, comme que laal nga tuuti mbiri politique, gis nañ fa démb également la présence de Mimi Touré. Xëy na depuis li bi coow li xëy na tàmbalee ba léegi, gis nañu une première fois mu apparaître publiquement ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko ak le président. Waaye gis nañu toogaay ba déjà, xëy na ñu bëri dinañ si jàng ne xëy na na mu toogeek na mu sëggeek yi ni mel. Loolu ndax nekkul rapprochement boo xam te ne amaana mën na am, tàmbale na am ci diggante Sonko ak Diomaye? Xëy na loolu ndax mënuñ ko jàng sur son image bi mu véhiculé démb.
Non Aminata, xam naa ne démb ñi toog moo ci gënul nekk en l'aise, parce que bi Ousmane Sonko di ñëw, ñëpp dañ koo tàccu. Waaye man Aminata rek laa doon bàyyi xel. Fa mu taxaw fa la taxaw, téye loxoom. Kon danga naan fii am na lu xew. Beneen bi mooy par rapport ak si toogaay bi. Boo gisee ñoom ñaar ni ñu toogee.
Waaw, distanciation sociale bi.
Oui, am na benn Am na benn waay bu nekk seen diggante, waaye ji si digg bi moom jamono gii Aminata téléphone am rek lay xool.
beneen image bi.
Xaw protocole moom xam naa ne moom bu mënoon changer ñaari nit fi ñu toogee dina ko def bu yàggee, wala bu ko Aminata mënoon. Boo xoolee Aminata nekkul en l'aise.
Jëlal distanciation sociale bi.
Waaw.
Mu ngi noonu, jox naa la ko.
Boo gisee Ousmane moo aj na ay tànkam, mais waa ji si digg bi xaw ma lan, mais dafa comprendre. Waa ji day jékki-jékki xool Aminata, jékki-jékki xool Ousmane, jékki-jékki xool Aminata, jékki-jékki xool Ousmane. C'est-à-dire da ngay comprendre leen na moo di Aminata Touré nekkul en l'aise et dina compliqué si moom.
Mu ngi noonu.
Oui, da ngay gis ne dina compliqué si moom, dafay compliqué parce que li Ousmane dugal si politique bi la. C'est-à-dire xam nga ne politique bi gars yi li ñu bëggoon mooy Ousmane génn. Ousmane génnul nag te toog na. Te beneen Ousmane bi ngeen di diir mbagg, bu ñëwee ñëppay jóg tàcc ko. Te Aminata au moins jéemul sax jouer le jeu. Jéemu ko sax jéemu jouer.
Kon da lay firndeel ne.
Ah, Yacine Fall moom mën a tàccu di.
Ah waaw.
Aussi Yacine Fall moom mën na tàcc di.
Maanaam coupe bi defante woon na ci biir.
Xoolal tàcc
Defante la woon ci biir defante bi. Bon, xam nga loo si nattee mooy malgré du moom moo yoroon discours bi, malgré du moom mooy le président de la République du Sénégal, mais hier moo nekkoon li nga xam ne moo di star bi. C'est-à-dire Ousmane am na benn sens. Sens bi mu am mooy ñi mu nekkal wala ñi nga xam ne ay nitam lañ, fu Ousmane dem dafay nekk en l'aise. Ousmane nag mën na def ñaari mbir ku jëm, mën na jëflante nag ñoom, waxtaan ak ñoom, tooñ ko. Avant-hier ci aéroport ba, ñoom ñëpp lay kaf di tooñ, di waxtaan ak ñoom. Hier boo ko gisee, Aminata moo am ay difficulté nag. Aminata nag xam leen ne foog mu am ay difficulté parce que coalition bi muy teg la Ousmane jéem a tas. Te Aminata pour mu dund ci politique coalition bi la. Da ngay xool heure bu ñu toogee rek, kenn ki di Aminata moom dina sëgg, waaye Ousmane dafay ñëw def lu ko neex. C'est-à-dire Ousmane da lay wax ne nguur gi sama nguur la, bu ma la ca génnewul doo ma ca génnee. Te Ousmane bis bi mu ne nag Aminata rapport bi na feeñ, boobu la Aminata am problème boobu ak tey. Te boo xoolee protocole bi, saa su ne kii bu toogee, kii dee nekk ci wet bi. Léegi nag, est-ce que li si Ousmane nekk na si Aminata? Ousmane boo ko gisee démb ak Youssou Ndour pour la première fois, joxante loxo bi, tooñante, nee na ko grand sa grand boubou. Nga gis ne moom ak ñeneen ñi am na benn différence boo xam ne mën na koo def. Mais juste rek pour wax la ne ñi nga xam ne ñoo jug ne dañuy génne Ousmane si nguur gi, ñoo ngi nax seen bopp. Ñi nga xam ne jug nañ ne Ousmane dañuy def le tout ba ñu dàq ko si nguur gi, nax nañ seen bopp. Beneen bi li leen Ousmane wax ne mooy dew ma fenn, lii sama mbir, parce que fu mu joxewul raaya, fu mu waxulee, moo nekk star ba bañ ne Ousmane a ngi ñëw, lu waay jàppoon ba na ko, ñépp a koy tàcc, ñépp a koy sargal. Te foo mu wan leen ne man maa am légitimité bi ni mel. Mooy fi Aminata toog, lan la cee jàngee tey? Fi nga toog pour nga yegg si fi, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Tey boo mënee ba tegum coalition, c'est grâce ak Ousmane. Ousmane foog mu wan la ne malgré bu yorul discours bi, malgré bu yorul li nga xam ne moo di signature bi, waaye jàppal ne Ousmane mooy ki nga xam ne mooy moom la ñu fay tudd. Foofu lan nga lañ cey jàngee mooy ñoom ñu koy diir mag xam nañ ne fu ñu mënti nekk jàmbaar waa ji moo fay le maître. Léegi nag face ak ay politique ak Ousmane du yomb. Te Ousmane xam na fan lay jaar ak ay adversaire am. Docteur Abdourahmane Diouf lii la dundoon ca Assemblée nationale. C'est-à-dire mooy kuy politique ak Ousmane te dayoo gi moom amoo ko, jàppal ne foo leen tasee boo xefulee yaa ca ne maanaam ridicule da lay tayle. Te moom mooy imposer boppam, te da nga koy sentir ne oui, qu'importe na fa président bu ne am, mais moom mooy les stars. C'est-à-dire même joueurs yi nga xam ne ñoo andi trophée bi face ak Ousmane Sonko, Ousmane mooy seen star. Yàllaa ko def lu Jomaay dëkk ca pare ba, lu joueurs yi dem andi ji raaya, lu Pape Thiaw dem def ji, bu fa ñoom ñëpp nekkee, même bu ñu nekkee ci football, ci sport, benn star dong moo fay am te Ousmane. Joueurs yi ñoom ñëpp buy Ousmane di dugg ci, ñoom ñëpp dañ naan ko jàq di ko xool, bu ñëwee ñëpp tàccu. Mais loolu yow bu nekkee ne da ngaa bëgg éliminer ci politique Ousmane, du la neex, du yomb. Moo tax fa ñu toog dañuy jékki-jékki ne kii moom xamuñu lan la. Moo tax da ngay seetlu ne wii Aminata Touré ak Ousmane face ak yi ma gis, du ma ne du neex, mais c'est fini. Ci politique li muy wane ne mooy Aminata moom jël na yoonam gasa gasa, jéemul def semblant. Te Aminata boo ne ko lu la gën a metti ci yëpp, dina la rapport bi ma Ousmane waxal. Comme nag objectif bi mooy jëlee Ousmane ci nguur gi la, caay-caayu Ousmane mooy def de telle sorte que yéen ngeen bañ a nekk en l'aise.
D'accord.
Léegi nag da ngay sentir ne ñoom ñooy sëgg, ñoom ñooy bañ a nekk en l'aise, mais Ousmane moo koy nekk. Loolu nag Ousmane si politique dafa am lu mu leen di jaay rek ne leen au delà ne fi ngeen ñëw, man maa tax ngeen ñëw fa. Comme am ngeen noonu la ma bëggee jaay les Sénégalais, malgré trophée moo ñëw, jàpp leen ni man fii aussi man maay le maître du jeu. Caméra yëpp si moom la ñuy focus. Loolu nag suba boo toogee da nga ne waa ji, est-ce que mënal naa ko dara? Da nga ne waa ji, est-ce que mën naa ko fi jëlee? Mais jàppal ne yéen ñëpp doo leen fës, moom mooy fës. Nag day wane waat ne si réew mi ndaje bu ñu mënti demit, ñoom bu ñu fa nekkee benn star am Ousmane la, te hier aussi war na leen ko. Ñoom ñooy bañ a nekk, ñoom ñooy sëgg, Ousmane du sëgg. Parce que depuis lors deful li tax mu mën a sëgg, parce que wane na ay résultats.
D'accord, merci beaucoup Daouda, jaajëfal la bu baax a baax. Merci également à tous les internautes.